Faye leen it lu ñu nekk rek Yàlla ànd ca ak ñoom, fu ñu nekk Yàlla ànd fa ak ñoom, lu ñu soxla Yàlla def ko muy soxla su boppam, jiitu leen ca fajal leen. Noonu la ko toppee. Kaanu isa laylu arqa sitra sa alakin xaamoo siraan li ihyaai du jannaati taj foo badaaji a fii laylin junoobu umoo naasina salma wa layla bil busharaati. Góor Yàlla gi tëdd fii nag jàngale na ci lu rëy, muy Sëriñ Darou Assane. 1972, Sëriñ Xaadim Jóob bu Sëriñ Seex fa Takko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak soxna Busa moom Seex Muhammadul Moustapha, moo ma nettali ne Sëriñ Seex Mariamu magam, moom soxna Mariamu taawu Seex Moustapha, moo ko nettali ne ko Sëriñ Darou Assane de daana wax ne Seexul Xadiim seen jàmbaar ju mag jañ jaayanteelan ànd nag moom, bokk na ci lim leen yare woon, ne leen na nekk seen toolu ngonnal bu guddee, mooy tatajaafaa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan. Mooy bu guddi jotee ba góor Yàlla yëpp, ba gaa yëpp lal seeni lal, yëlëb tëdd fanaane bëgg a nelaw ba fajar, yéen bu ngeen jëkkee ba guddi gi sori, jóg leen jàkkaarloo ak seen borom, di déeyaale ak moom ci ay naafila, wala ngeen toog yoon seen kurus di déeyaale ak moom ci turu Yàlla. Moo tax moom li nekkan wirdam moom Sëriñ Darou Assane ak Sëriñ Maam Mor Jaara ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye mooy 100 rakka lañ daan fanaane naafila. Ndax nee na Sëriñ Touba nee na leen loolu mooy na nekk seen ngonnal guddi. Waaye lan mooy ngonnal toolu ngonnalu bëccëg ba? Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna. Buy bu bëccëgee nag li leen Yàlla jox teraanga ak xiiwal ngeen bokk ak jaami Yàlla yi. Kon yombutoon. Loolu nag moom la Seyxul Xadiim wax ne góor Yàlla yi kon booy wax, boo leen waxtaanee loola ngay nettali tatajaaf. Moo tax mu ne Sëñ Tuubaa di nettali taj foo madaajiha naasiina layla. Ñu ne ko waaw, gaa yi ànd nag ñoom nag fan lañ leen féete woon? Mu ne ah, wanuñu leen wan seen bopp, wanuñu leen wan seen baay, wanuñu leen wan seen maam. Luñ leen wan, kuñ leen wan mooy ki tax ñu ànd ak ñoom ak li tax ñu ànd ak moom, muy ngërëm, muy Yàlla ak leen di may ngërëmul Yàlla. Yubdi tariqata ahlillaahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Kullun min al sayx min al qawmi sayxun alimun wariun yubdi nasihata fi kullil bariyaati. Mu ne loolu moo waral ulaika al qawmu, gaa yooyee day muy ñoom Sëñ Daaru Asan, laa yashqaa jalisuhum, kenn du toog ak ñoom jóg siyaare si leen jóg di ko rëcc. Ndax waxtu woo toogee ak ñoom dañ lay sol ba nga fees dell ci lu lay mërëngal may ngërëmal Yàlla ak lu lay yóbbu ci ngërëmal Yàlla. Loolu nag moo waral Tuubaa li abdin muridin saadiqin la umoo bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaati. Ab añ la, ab añ la bopp sëñ bi bi mu koy daata wax 10 taxawaay la wax yu góor Yàlla yi taxaw taxaw ci kanam njaboot gi. Dooga wax ne ah, kon nag njaboot giñ féete fii nag ñoom it war nañoo taxaw fii. Kon liggéey bi ak addiye ji ak cofeel gi ki ko yoroo mooy ki taxaw nag taxawaay bii sëriñ bi wax ci biir njaboot gi, njaboot gi war koo delloo njukkal nag fil bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati. Kon loolu ab ubbee la rek ci kon ñu xam ne kon cëslaayul jataay bu mel ni bii nim ñëwee ci Alxuraan, ñëw ci sunna, ñëw ci njàngaleem sëriñ bi, ngeen gànnaayoo ko yéen ndaw ñi ba ku leen laaj lii ngeen di def ndax bit ala wala sunna la, ngeen ne ko Alxuraan ak sunna ak njàngaleem sëriñ bi moo ko saxal, jox ko ay firnde yu leer naññi. Mu mel ni li ñu war a waxtaanee tey nag mooy li nga xam ne ab nafar la, waaye mooy li nekk suñ bëgg-bëggu tey ak suñ bëggu ëllëg, suñuy yëngatu yépp it war cee jëm.
Te mooy yoonu murit, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne kenn ku nekk léeg-léeg nga dégg muy firee ak murit wala ak taalibe nu ko neex, ci coobareel boppam wala ci gisinu boppam wala ci xalaatu boppam. Te mag mu toll ni Xaadimu Rasuul xàll aw yoonam, wutal ko ay màndarga, wutal ko ay melokaan ne lii la, fii la, nii la. Wax dëgg Yàlla, kon kenn wërta am sañ-sañ nag di ca am benn xalaat wala nga di ci amaat leneen looy wax lu wuuteek moom mi borom la mu wax ne moom la. Moo tax nag dañuy soxla waxtu wenn wu nekk ñu xam li nu nekk muy yoonu murit mooy lan, ba ku dajee ak ku ci bokkut, ku la bëgg a diingat wala mu bëgg a laaj sax ngir xam, ba bu xamee mën cee dugg, nga mën koo leeralal lii nu nekk mooy lii. Waaye ba ca topp mooy melokaanu muridu saadix ci boppam, ndax kenn ku nekk ku jóg rek bëgg naa nekk muridu saadix. Koo wax mu ne murid, ñenn ñi koo wax sax mu ne muridu saadix laa wala muridu saadix laa bëgg a doon, moom la ñëpp bëgg a doon de. Waaye nag nus di def ba doon ko nag moo mat a xam. Loola nag kenn du ko fental sa bopp, waaye ki nga xam ne moo sàkk murid moom moo leeral kan mooy muridu saadix ak yan mooy melokaanu muridu saadix. Suñ ko xamee rek, kum daje ci yow nga xam ne yow muridu saadix nga, kum daje ci yow nga laxasaayu waa xam ne ba tey doonagoo ko, nga góorgóorlu ca lay tax nga doon ko. Kon muridu saadix, al muridiye, kon haqiqatul muridiye doonul lu dul yoon woo xam ne dafa dellusiwaat sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muridiya doonul lu may incarnation, muy loo xam ne yoon la woo xam ne dafa dellusiwaat, dafa ñëw ngir xalaat ak gën a leeralaat yoon wi nga xam ne moom la Rasulullah yi andi woon, te sunu borom subhanahu jox ko ko mu ànd ak saaba yi doon ko dund ba ku ca defaru ca nga defaroo. Léegi nag mu ràppan yoon wa ràppan, ñu fentan ay ñall yu bari yoo xam ne ñu bari ca lañ jaar ba sànku. Seexal Xadiim nag dellusiwaat ngir xalaat yoon woowa. Mu wax ci biir ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata olgara wa inni ahmadu. Lu waral loolu? Xam nga ba addunay tukki, seytaane ak ñi yàq ak li yàq dañ fi dul jóg. Su ko defee nag, li waralan Yàlla di yabal ab yonent mooy bu yàqu-yàqu amee, Yàlla yabal yonent bu ñëw defaraat mbir yi, dellawaat nit ñi ci Yàlla, xalaat yoon wi. Yàlla di yabal, bu ñu demee ba mu màggat, ba yonent booba dem ba lam fa bàyyi màggat, mu yabalaat keneen. Yonent Yàlla Moussa bi mu fi jógee ba lim fi bàyyoon màggat, dafa yabal yonent Yàlla Isa, mu jóge fi mu yabal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw nag di kiñ mujj yónni. Waaye njagam nag keneen du ñëwaat, waaye la taxan ab yonent di jóg nag mooy yàqu-yàqu jamono du fi jóg. Kon Yàlla wutal solution Sayyidina Muhammad ci ne ko 100 at yu nekk danaa la yabalal ku ñëw yeesalaat saw yoon, wanewaat fi nga jaaral. Inna Allaha yab'asu fi ra'si kulli mi'atin mujaddid. Loolu nag biñ demee ba jamono yàqu, nit ñi réer gëlëm, Seexal Xadiim gis ne la daan tax ñu yabal ab yonent kat wala ñu yabal ku yeesal ak si na. Mu ñaan boroomam ne ko kon maa ngi ñaan nga nome ma, désigné ma, may ki yeesal ci xarnu bii li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, muy baada salaati la tazul bil ali wa sahbil udul wa bi jaddidi sabil bila idan aw alami. Nga may ma ma nekk mu jaddidu asal xarnu, waaye nag bu mu ànd ak xeex, tuur deret ak jihaad juy faat ay bakkan, waaye na lépp am ci jàmm ak salaam.
Sunu borom defal ko. Ca la waxe kon ne kon diinul siwaa islaami yi jooju ma wax léegi. Kon yeesalaat loolu moo ko tax a jóg. Kon nag loolu mooy mu dellu siwaat nag, kon leeralal nu, andi laatal nu li mu di mbir mi doonan ba mu ñëw di ko yeesalaat. Mu wax ne wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamu o jiimun bila stibaa'i. Mu ne na ngeen xam ne diine islam jëma ñëw di ko yeesal, bu doon ab néeg, ñetti kanu kenu wala ñetti jën ñoo ko taaw. Mu ne lu ñuy tuddee al islam, lu ñuy tuddee al iman, ak bu ñuy tuddee al islaamu, ak bi ñuy tuddee al ihsaan. Mu di liimaan ak lislaam ak ihsaan. Mu ne nag imaan mooy cër bi Yàlla moom te bokk ko ak kenn. Kenn suñu caa boole keneen, kenn suñu caa cëral keneen, nga jox ko ko ba mat sëkk. Mu ne loolu nag la koy yeesa, la koy wéral mooy tawxiid, mooy kennal Yàlla ci lépp. Fa awwalun yasiu bi tawxiid, mooy kennal Yàlla ci lépp. Ba ca topp mooy wasaani bi tafaqu il majidi. Islam nag mooy jaamu Yàlla yi nu Yàlla farataal, wax ne moo tax mu indi nu ci kaw suuf. Moom itam nee na la koy rafetal mooy nga xàmmee la cay farata ak ay sunna ak noo koy defee boo demee ba di ko def. Mu ne bu ñetteel ba nag mooy tasawuf, mooy aqiqa, mooy li nu boole ak Sëñ Daaru Asan, boole do ak Seexal Xadiim, boole do ak góor Yàlla yi. Mu daal di ñëwaat moom sëriñ bi ci boppam ci njàngale mu rëy, wàcce waat ko ba mu tolloo ak noonu, xamal nu pour nga mën a xam benn bu nekk ci ñetti jën yii ban dayo la am. Mu ne ma ka annama tawxiidu fi sal xaali ruun li diinillaahi zil jalaali. Mu ne bu ngeen bëggee xam tawxiid dëgg-dëgg, ma leeralaat ko ba mu tolloo ak yéen. Ban taxawaay la am ci diine? Mooy ni ak ruu, taxawaay bi ak ruu am ci jëmmi doomu aadama. Xam ngeen ne doomu aadama bu fa yaramu kese nekkee te ruu ga rocceeku, nekkatu doomu aadama, am néew la. Kon ak ruu mooy tax doomu aadama dund. Ak ruu mel ci jëmm, nee na Sëriñ Tuubaa nee na ni la tawhiid mel ci diine. Mu ne lislaam nag mooy jëmmi yaram wi. Ruu gi bu fi nekkee te aw yaram nekku fi, nit nekku fi. Waaye xaqiiqa bi nag muy taalibe gi moo yore taxawaayu sër yi muy sol. Jëmm ji bu amee ak ruu ak aw yaram, waaye bu nee dumm wenn morso wëru ko, boo ko séenee doone nit a ngee ab dofa ngee ngay wax. Kon nee na koddaay li ak yére yi muy sol muy sàng aw yaramam mooy li nga xam ne moom moo yor wàcc, waaye aqiiqa te mooy ak taalibe. Mu daal di ñëw nag kon ci xamal ne kon ku sukk jébbalu di ab taalibe, mu xam le ne kon ak taalibe, kon lan mooy première warugaru ab taalibe? Kon ñu tàmbalee déglu ab taalibe, lan mooy warugar wi jëkk ci moom? Sëriñ Tuubaa ne awwalu waajibin xalal muridi kon taxsilu zaadi i min a tawxiidi. Yaakaar naa awwalu waajibin ñaar, bu ma nee awwalu waajibin képp bu ma fi yaman it, da ngeen bëgg a xam li mu bëgg a wax foofu, ndax awal baatu arab la, waaye yàgg gum yàgg fi nun dem naa dema dem ba daanaka sax mu mel ni wolof la, ndax sa baraada attaay bu njëkk sax noo koy tuddee ëwal. Ëwal kon mooy bi njëkk. Waajib it baatu arab la, waaye bu ñu nee nangam waajib la rek, ñëpp xam ne lu war la lañ ca jublu. Kon Sëriñ Tuubaa ne awwalu waajibin, li jëkk ci li war alal muridi ci taalibe, kon taxsilu zaadi i mina tawhid, mooy mu am ab yóbbal ci tawhid moomu li Yàlla moom te bokk ko ak kenn, mu jox ko ko. Moo tax mu wax ne fa qaddimoo aqaida sunniya mujaradatin an firan wa miriya. Kon pas-pas bi muy kennal Yàlla gi na jiitu ci yéen, parce que dafa am yetti yëf yoo xam ne ku ko xàmmewul rek da nga jaxase. Mooy li Yàlla moom, li Rasulullahi moom ak li sëriñ bi moom. Ñetti yëf la ñuy bokk. Yàlla lim moom te bokk ko ak kenn, ñu war ko caa kennal, mbirum boppam la. Bu noppee jawriñam ji di Rasulullahi di ngën ji mbindéef, lim moom te bokk ko ak benn yonent, bokk ko ak benn mbindéef, nga nangul ko ko. Buñ noppee Seexal Xaddim mi mu tànn Mu nekk nag kilifa xarnu bii mu nekk, wax ne si maamu war a asri la da lay fi yeddi, moom it lim moom te bokk ko ak kenn nga jox ko ko, waaye nga bañ a jaawale nag ñetti cër yooyu. Loolu Sëriñ Tuubaa nee na mooy li jiitu ci li ab taalibe war a xam. Lu baree bari nag ci li yàqu ci suñu jamonoy léegi ci mooy ñàkk a xam loolu. Boo ko xamul da nga jël cërub yonent bi, cërub Yàlla jox ko yonent bi, wala nga jël cërub yonent bi jox ko sëriñ bi, wala nga jël sax cërub Yàlla ak yonent bi jox ko sëriñ bi. Te loo ca def muy ci ak njaxase rek, sëriñ bi nee na dugg nga ci gute goo xam ne kenn du la ca mën a génnee. Kon nag xam ne li Yàlla moom te bokk ko ak kenn dafa baax, xam li yonent bi moom, xam li sëriñ bi moom, frontière yooyu leer naññi. Kon mu mel ni kon bu ñuy wax kennul yoonu murit, ponk yi bi ci jëkk mooy xam-xam, waaye ba ci jëkk nag ba ca topp dolli ko mooy mu bàyyee am, mooy jaayante, jébbalu. Ba ca topp nag mooy at tarbiya alal amali bil maamul, muy tarbiya. Ñaari baat yooyu nag danañ ci taxaw, ndax mooy yoon wi, te dem naa dem a dem ba léegi ñu ngi koy commencé këlli-këllee, mu mel ni mi ngi bëgg a tumuranke, mi ngi mel ni mi ngi bëgg a tumuranke. Ndax sëriñ bi bi mu noppee ci ñett yi, lu mu ca teg? Wa ba'da o yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Sëriñ bi nee na buñ la jaarale ci daara ba nga jàng alquran, jàng ba xamee say farata ak say sunna, la ca des nag nga jaayante ak góor Yàlla, jël sa jëmm ji jébbal ko góor Yàlla gu mat sëkk la mu doon. Ndax jaayante dafa nekk cosaan ci lislaam. Saxaaba yi yépp ba ñuy dugg ci biir islaam, la leen ca dugal dëgg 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 mooy gannaaw ba ñu waxee asadu an laa ilaha illallah ba dugg ci islam ba noppi, dañoo wëlbatiku nag tàllal seen loxo Rasulullah, jaayante ak moom, mu nekk seen kilifa. Alquran ne inna lazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ne ko ñi jaayante ak yow, tàllal la loxo, jébbal la seen bopp, man lañ jaayanteel, man Yàlla. Bañ tàllalee sa loxo nekk ci suuf, sama loxo nekk ca kaw, kon man lañ àndal. Loolee nag moom la Sëriñ Tuubaa delloo siwaat, muy jaayante. Mu nekk loo xam ne nag dafa nekk lu fondement ci diine yi lislaam. Kon man Xaadim Sill ak Cheikh Assane ak sang bu tedd bii ak ñi mel ni nun, jaar guñ jaar ci daara ba jiital ñaar yu jëkk yi, jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xeeti xam-xam yépp ba nekk ay fóore. Ku mel ni man génn dem ci réew yi bitim réew, ci université yu mag yi, jàng ba am ay diplôme, wërta tax ma jàpp ne waruma am kilifa, waruma am ab sëriñ, waruma jaayante. Damay yem ci loolu, ndax xam-xam bu ma am ba nekk fóore ba jàppe loolu, sëñ Daaru Asan mi tëdd fii ak sëñ Mbàkke Buso moom ñoo ma ko ëppale woon, te teewul dañoo jaayante woon am ab sëriñ. Kon xam-xam bi wërta tax nga jàpp ne waroo am ab sëriñ, déedéet. Sëriñ Tuubaa gannaaw bu mu waxee ne boo jiitalee xam-xam bi ba noppi, muy awalu waajibin ja wa ba'da o tahsilu maa yusaxihu bi i furuudal ayni la wax fii ma sara o ka tuhri wa siyaami wa salaati wa aji baytillaahi wa sakkaati. Boo jiitalee xam-xamu tawhid, teg ca xam-xamu fiq, wa ba'da o nag yasluku in raamal wusul la wax ala yaday mukammilin. Nee na li nga war a jikkal mooy jàng xam-xamu tawhid, jàng xam-xamu fiq ba nekk xàmmee say farata ak say sunna, muy attey laab, attey julli, attey koor, attey azaka, muy ñaar. Mu ne wa ba'dahu nag yasluku in raamal wusul. Kon boobaa soobu nga ci yoon wi, waaye comme yoon wi daa am ay pakk, am ay ndëgg sarax, am yuy déwee nit ñi, Boo ci sóoboo te àndoo ak ku xam yoon wi, xamee pakk-pakk ya ak ndëgg sërëx ya, mën ngaa dévier, mën ngaa fakkaftalu. Moo tax mu ne fokk nag nga ànd ak koo xam ne nag moo lay compléteel. Yasluku in raamal wusul ala yaday mukammil, foog nga jaayante. Jaayante mooy jébbalu. Jaayante mooy jébbalu. Synonyme mu jébbalu la. Muy jébbalu nag mooy baat la boobu danañ ci taxaw, ndax mooy aqiiqa. Aqiiqa la sa diggante ak sa borom, nekk majaas sa diggante ak, aqiiqa la sa diggante ak sa sëriñ, nekk majaas sa diggante ak sa borom. Lu sew la. Xam nga léeg-léeg gaa yi contre naa la nis di jëlee sa nit, sa bakkan di ko jébbal doomu aadama ni yow. Loolu Yàlla lañ koy defal. Waaye ndax kenn ci ñoom ñooñu, bu ñi gëm tariixa ak ñi ko gëmut, ndax kenn ci ñoom ba doomam tolloo ci jàng ak ñu yar ko te mu am ngantul jàngal ko wala yaru ko, ndax demul ci doomu aadama ni moom jébbal ko ko, ne ko jàngalal ma ko, yaral ma ko, may ko ca sañ-sañu def ak dindi bi mu aman? Kenn ku nekk te pourtant doomu aadama la ko jébbal. Kooku gone, gone lañ koy def. Gone gi nekkul mukallaf, moom la waajuram di dem ci mukallaf ni moom, moomu doyloo jébbal ko ko, may ko ca sañ-sañu def ak dindi. Kon jébbal dëgg la ko ko def, boole ca ay wax. Waaye yow mii mukallaf nag, kenn du la jébbale. Boo demee ba nekk mukallaf te am loo bëgg ci wàllu Yàlla te mënaloo ko sa bopp, da ngay dem ci góor Yàlla gu la ko mënal, nga jébbal ko sa bopp yow. Loolu nag kenn sañu koo defal Yàlla, ndax Yàlla nit ki li nga koy jébbal daa nekkul ci loxoom, ndax nun nekk dañoo génn loxol Yàlla. Benn jaam bu ñemee wax ne man nekkuma woon kat ci loxol Yàlla, baa ko ko jébbalee laay doog a nekk ci loxoom, kenn ñemee ko wax. Boo ko waxee def nga sirk. Kon aslamtu nafsi bi ñuy wax majaas la, mooy reconnaissance la, mooy nangu la, nangu la lu aman ba noppi la. Moo tax islam boobu bokkuñu sax, kii sallama yusallimu la, kii aslama yuslimu la. Kon reconnaissance la, mooy ixtiraaf wal xëbbool la, mooy nangu la. Moo tax muslim bi nangu li Yàlla doon ci moom mooy contraire kaafir bi weddi. Waaye kaafir bi ak muslim bi, weddi kaafir bi ak nangu yéefar bi dolliwul dara ca la Yàlla doonoon ci moom. Su ko defee kon foofu mu leer. Kon Yàlla kenn amul sañ-sañ naa ko may naa la ci sama bopp nangam, mel ni li nga koy may da koo moomut. Ki ngay may li nga koy may da koo moomutoon. Nangu naa kay ngay sañ wax, nangu naa li nga doon ci man. Waaw kay. Kon bokkuñu, dañoo jege yaatu, waaye lu sew sew la. Kon mooy di gàtt rek mooy mubaayaa, muy jébbal sa bopp nitu Yàlla. Mais ki nga koy jébbal nag, Seexul Xadim dafa wax ne ki nga koy jébbal ban critère lañ koy tànnee? Mooy koo xam ne yàq foo rasul day doon koo xam ne nag moom it day jël tànkam teg ko ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaran. Waaye boo àndee ak moom it du aw ci yoon wi kat moom di dem bàyyi la yow ngay daagu lu la neex nga di ko doxee, su la neexee nga taxaw, su la neexee nga jàdd. Déedéet, Sëriñ Bamba nee na yaquuduhu, ne day téye ci sa loxo, fu mu teg tànkam nga teg fa sa tànk. Waaye bil ilmi, foo toll it mu xamal la fii mooy fan ak lan moo la fi war sa diggante ak sa borom ak lan moo la fi war sa diggante ak jaamu Yàlla yi. Waaye wala ibaada, day ànd ak yow di la tokki ci jaamu Yàlla gi muy def. Du la bàyyi rek ngay def lu la neex, mu naa la gàddul naa la ko. Déedéet, li muy def da ciy ànd ak yow. Kama yurabbihi bi tarkil aada, waaye daf laa war a tarbiya ci lépp loo xam ne jikko la wala melokaan woo àndaale fi moom lu jiitu ngay jébbalu te dëppoowut ak diine, mu jaar sa diggante ak moom. Tarbiya boobu nag bi Seexul Xadim di ñëw moo nekkan cosaan, waaye dafa raafan. Lan mooy cosaan li? Ki Yàlla yónni ci ñun, lu ko Yàlla wax? Huwa allazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaab wal hikma. Doog a ñëw. Nee na Yàlla nee na bi ma yebalee yonent bi mu ñëw te war a defar ñi ma ko yónni, yatlu alayhim ayati mooy jàngal leen alxuraan, wa yuzakkihim, waaye nag mu tarbiya leen.
Wa yuallimuhumul kitaaba, doog leen a jàngal xam-xam. Léegi nag bi Seexal Xadim di ñëw, maanaa yatlu alayhim ayatihi wa yuallimuhumul kitaaba la gaa yi yam, wa yuzakkihim ñu tëb ko. Seexal Xadim bi muy ñëw, daaree alxuraan yi mi ngi fi, doomi soxna yépp tabarfakàlla, foo dem ña ngay jàng alxuraan, di mokkal, di tari, di laawaan. Fóore yi bari lool tabarfakàlla, askan woo dem fóore yaa nga fa. Waaye nag tarbiya moo amutul. Sol rek mooy li ñu def tey rek, bu jàng jotee tey nga dem ci majaalis yi, moo xam ci jumaa ji, moo xam kër Sëñ Abib, moo kër Sëñ Xaadim Mbay, dem joxe téere bi ñu tëralal la ci nekk nga dem. Mais kooku séqulaat moom bu téere bi, mais séqu leen tarbiya. Loolu moo amal. Moo tax Sëriñ Tuubaa ba mu wootee ci 1883 ca Mbàkke Kajoor, góor yàlla yi suñu daara sax ñoom ñëpp nga fa, ne leen képp koo xam ne njàngum kese muñ lay sol képp bàyyee la nga dem di doxee nu la neex moo la fi andi, demal ca ñay def loola. Ku bëgg a defaroo des fi ma boole jàngal la ba nga xam li nga war a moo xam, waaye ma yar la tarbiya ba mel ba nga mel ni nga war a mel. Te jàpp naa ne jàng bi jumtuwaay la, waaye li leen tax a jóg mooy mel ni ngeen war a mel. Mel ni ngeen war a mel nag am njàngum kese du ko maye, waaye day ànd ak tarbiya. Kon ca la andee tarbiya. Ba loolu amee, góor yàlla ay jaayante, góor gi tëdd fii, yàlla baaxe ko ba mu bokk ci fukk ñu njëkk a nangu jaayante ak moom. Mu jaarale leen fa yonent bi doon jaarale góor yàlla yi ci defar leen ba ñu defaroo, mu boole mu def ci ñoom lu tax ñuy defare. Ba yéen ñi ànd ak moom ñépp tey te yàlla defal leen ak defaru ca defaru defar loolee mu defan ca moom moo ko waral. Tarbiya boobu nag ak jébbal googu nag dafa dem bay bëgg a tumuranke. Wax naa ne man mi jàng ba nekk fóore, nekk docteur ci wàll genn bu ne, sama diplôme yooyu ak sama xam-xam boobu wërta tax ma jàpp ne war naa koo doyloo ba tax du ma am sayxul murabbi, du ma amub sëriñ. Déedéet, damaa war a amub sëriñ, ndax ñu ma raw fop ñoo ànd ñoo jaayante woon Sëriñ Tuubaa. Tudd naa léegi Sëriñ Daaru Asan ak Sëriñ Mbàkke Buso ak yeneen góor yàlla. Kon nekk am kaangit mu mokkal alxuraan di ko répété waxtu wu nekk, alxuraan di riir sa dënn, nga yor sa daara di jàngale alxuraan waxtu wu nekk kaamil nag warta tax nga jàpp ne ah man ka léegi alxuraan ji rek doy na ma sëriñ, soxlaatul may am wasiila, naa yem ci loola. Naka noona di jàng xasiida, waxtu wu nekk xasiida ngay durus guddi ak bëccëg, yor say dollu waxtu wu nekk, boo nekkul di liggéey yaa ngay jàng xasiida, warta tax nga jàpp ne kat xasiida yi ñooy doon sama sëriñ, ñoom laay doyloo, soxlaatul may am sëriñ, soxlaatul may wuti ab sëriñ. Ñu la dàq na jàng xasiida fop ci jamono Sëriñ Tuubaa, gën la koo rafet la Sëriñ Tuubaa di leen jàngaloo ña nga foon te teewul dañoo koo boole am sayxul murabbi, am wasiila. Naka noonu di joxe addiye ju bari lool, lu ñu kii rek nga def ci sa alal ca la bokk, waaye wërta tax nga jàpp ne loola ca lay yem. Kon loolu muy alxuraan ji ak xam-xam bi ak xasiida yi ak loolu lépp jumtukaay la jooy liggéey ci biir tool bi, waaye tool bi mënta ñàkk jëwriñ, fokk nga am jëwriñ. Seexal Xadiim a ko wax de ci uqa bi muy lim góor yàlla yi fañ jaar ba àgg fa yàlla am liñ am ci cër, dafa wax ne am na fukki yëf yoo xam ne mënta ñàkk. Tariixu muasaratan jaat lawasimu ala budda min ali arbabil iradaati, bokk na ca min a dalilun ka cheikhin dil futuhaati. Fukk yooyee nee na tool bi daa war a am jëwriñ. Jëwriñ ja nag waxul ne xam-xam lay doon bopp kese, waxul ne alxuraan lay doon, waxul ne ay tere xasaayit lay doon, waxul ne xitma lay doon, ka cheikhin dil futuhaati la wax. Ab sëriñ bu ubbeeku ci lépp mat sëkk la mu war a doon la. Kon ñu gis ne yooyu yëpp kon jumtukaay yooyu danañ ci ñëw, ndax benn bu ci nekk dafa am solo lool, am wàccuwaay. Ba ci jiitu ci jumtukaay yi ñuy liggéey ci biir tool bi, kon am nga seexul murabbi muy sa jëwriñ, muy mu bàyyee ak kon mooy ponk boobu.
Mënta ñàkk kon ak koo mën a doon. Léegi nag jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir tool bi mu di la yóbbu ci Yàlla, alxuraan na ci. Bu dee la ñuy wax ci làmmiñ, alxuraan moo ci gën a màgg, moo ci jiitu. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax melokaanu murit la ñuy wax. Seexal Xadiim moo wax ne: fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqri al qur'ana la yansaahu. Sëriñ bee wax de, nee na alquranul karim, ku bëgg a jege sa borom, nee na na ngay jàng alquran te bul ko fàtte. Mu ne fa man ara fa man qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur al qur'ani. Mu ne man Ahmadou Bamba nee naa képp ku bëgg ngërëmal Yàlla, bul sàggane jàng alquran lu tuuti tuuti, ndax nee na wa afdalu zikri kitaabullahi ma tadabburi wal intibaahi. Nee na lépp lu ngeen di wax ci seen làmmiñ wii te jublu ca am lu baax ak am ngërëmal Yàlla ak defaru, nee na alxuraan a ca jiitu, moo ca gën. Sëñ bay wax de, mu ne nag malheureusement am na gaa yu nekk ci yoonu tasawuf ànd di dund aqiiqa. Sëñ bay wax de, nee na dem nañoo dem ba ñiy dund tasawuf am na ci ñoo xam ne nee na réer ak seytaane fëkk leen, tax nañu jàpp ne seen wirdi tariixa ya wala seeni xasaayid wala seeni munaajaat moo gën alxuraan wala moo gën ci ñoom alxuraan. Sëriñ bi nee na wa saalika dalilu zuurun wa kadib. Nee na ku wax loola, ku jàpp ne am na lenn muy wird, sa wirdu tarixa wala sa xasiida wala say askaar wala say ñaan yu sa sayxul murabbi def, sëñ bi ku jàpp ne moo gën alxuraan wala moo gën ci yow alxuraan, ne la nga sukkandikoo ba wax loola, sëriñ bi nee na aw fen la. Fa saalika dalilu suurun wa kadib. Nee na ay caaxaan la, ay fen la. Xat xarra um iblisu min faqtarib. Nee na ku wax loola na nga jàpp ne alxuraan, nee na seytaane moo la wor, trompé la ba gëlëm loola. Mu ne kon nag kullu muridin bi yaloosu fal yu dim tilawatan li xayri zikrin xarrusim. Kon nag ku wéeru ci man te muy dëgg, bul wan gannaaw alxuraan. Lu néew néew boo xëyee na nga jaar ci alxuraan, lu néew néew loo cee teg doo ko caa teg. Ndax nee na bi isala xammi xiina amsaktu hudan sa ahdi bi i nafsi wa ahdi bi i saba. Nee na man ba ma jàqee gisuma kenn, du ab taalibe, du lenn, ne alxuraan rek laa wéttaliko woon, moo jaar sama diggante ak njàqare loola. Sa ahdi bi i nafsi, ca laa jubbantee sama bopp ba aw ci li Yàlla bëgg. Wa ahdi bi i sahba, ku ma àndal ci taalibe it ci alxuraan laa jaar ba defar la. Kon alxuraan, kon xam ngeen wàccuwaay kon bi mu am, kon du lu kenn di war a sàggane. Waaye nag taxut ki féetewoo alxuraan di ko jàng guddi ak bëccëg tax mu jàpp ne warut amul sëriñ. Kon naa doyloo alxuraan, déedéet, du tee daa war a am, daa am sëriñ, day am sëriñ boole ko di jàng alxuraan. La ca des mooy awraad yi, wirdi muy wirdul maxuusam wala yeneen wirdi góor Yàlla yi. Kooku it Sëriñ Tuubaa wax na ne ci jumtukaay yi la. Amma isa jailta sha'na al wirdi faalam bi anna asimul qasdi mawqifu o fi shar'i min ajali mawaqi al qurabi indal kulli. Nee na boo bëgg, boo réeree mbirum wird, muy wird wii gaa yi di def, moo xam wirdul maxuus la, moo xam ay askar yooyu def ci turu Yàlla yi, woo ci tànn, ndax sëriñ bi nee na woo ci tànn rek def ko xarit, fa tabarakallahu, wa kullu wirdin yuridul murida li hadrati laahi walan yahida. Woo ci jàpp te bàyyi woo ko, dana la yóbbu ci Yàlla, moo xam wirdu ku mu doon. Kon lu lay yóbbu ci Yàlla, kon kenn ndattablewul ne lu baax la ci jumtukaay yi taalibe. Waaye teewut nag wërta tax nga am. Waaye nag gannaaw boo amee sayxul murabbi ba noppi, ngay jël wird wi mu nekk jumtukaay. Ñu ñëw ci xasaayid yi. Ah, allahu akbar. Xasiida yi, ngëneelul xasiida yi ak daraja doy na ca. Yoosulu xatti, yoosulu xatti man yuridu tarbiya li rabbihi wa man yuridu tarqiya. Sëriñ Tuubaa nee na mbindam bokk na ci li nga xam ne maanaam dana àggale ci Yàlla taalibe bi toll ci tarbiyu ak taalibe bi boole ci tarxiyu. Kon jàng xasiida ak lépp loo xam ne sëriñ bi da ko bind, xat yi ëmb na li sëriñ bi bind ci xam-xam.
Pour nit ñi mën cee jaar ba xam seen diine, waaye ëmb na xasaayid yi yépp. Sëriñ bi nee na bokk na ci ngànnaay li taalibe bi di sukkandikoo ba àgg ci Yàlla. Kon lu rëy la moom xasiida yi. Mu dem ba wax cee waxaat jeneen wax, mooy araba min shi'riya iblisul marid wa bi xasaayidi yahtadil murid. Danaa ko faral di wax, nee naa pour nga xam efficace su xasaayid yi, université ak lycée yi ci jamono yu yàgg ya moo nekkan ëtt bi nga xam ne ku seytaane bëgg a gàllankoor wala ku bëgg a gàllankoor ndaw ñi, foofa ngay dem. Ndax booba étudiants yi jàng ci université ak ñi nekk ci lycée yi, ku ci jàng ba noppi, li ngay remplir sa temps libre mooy déglu musique ak wéet ak ay xale yu jigéen di fooka caaxaan. Bu samedi wala dimanche jotee nga dem ca boîte de nuit yi. Waaye bu daayira yi xasaay yi duggee nag ci lycée yi, ñuy kuréel, ku bokk ca kuréel yooyu mucc nga ca lool. Ndax seytaane moom ak xale yu jigéen yeeg ñiy taxawal moom, fu ñu romb romb ñuy kuréel moom duñ fa jàdd. Ne bu ñu romb dégg xasiide duñ fa jóg di. Kon xasiide yi ñoo leen musal ci seytaane ak la leen dara gàllankoor seenum njàng. Naka noonu suñ bokki immigré yi, maa ngi wax loolu sous contrôle sëñ Bay Roqaye, ñoom ñi fi nekk di mag ñi. Xam ngeen ne mboolem tey ñi nekk ci immigré yi, gone gu ngeen gis mu génn aw xeet topp tubaab yi, daa bokk ci ñi nga xam ne dañ daan yem ci xëy liggéey ñëw jël seen dolli xasida yi di jàng. Képp koo xam ne boo liggéeyee ñëw, sa temps libre doo ko jeexal ci fenn, doo dem ca café ba, doo dem ca grand place yi tubaab ya, lu may toog jàng say xasida ba liggéey jot nga jotaat, mucc nga ca tubaab yi di la fëkk. Kon xasida yi, kon wàccuwaayam ci defar nit ki ak tarbiya bi kenn nattabloo ko. Waaye teewut nag da ngay am ab sëriñ ba noppi nag di jàng xasida, waaye doo ne rek damay jël xasida sàngam def ko muy sama sëriñ, ma bañ a amul sëriñ. Bi ci des mooy alxidma. Dafa bokk ci fi nga xam ne nag ku wax kër gi tey wax xidma, waaye ku wax yoonu murid wax xidma. Ndax yii yëpp tey man day wax ne jullit yu bari ñoo ko bokk, waaye xidma nag suñu yëf la. Ndax Seexul Xadim rek moo tuddee boppam Xaadimu Rasuul ci góor Yàlla yëpp. Xidma nag day loo xam ne góor Yàlla yi ànd ak Rasulullaay, lu ñu am xidmaa leen ko may. Abubakar Sadiq, danaa koy faral di wax, mooy ki jiitu ci mboolem góor Yàlla yi ànd ak Rasulullaay, moo ëpp ab cër ku dul Rasulullaay. Waaye Sëriñ Tuubaa lu mu wax ci moom? Xaada udal islam, xaada udallahi Aba Bakrin ila xidmati diinillahi waahibil ilah. Nee na Abubakar lu mu am xidmaa ko ko may. Abubakar Sadiq bi fi Rasulullaay jógee, ñu naa kan moo ko war a wuutu, kenn bi ñu ko joxoñee kenn nattable wut ne moo ko war a wuutu. Waaye lam am ci Yàlla am ko ci Rasulullaay, ay rakkay guddi yu muy naafila mayu ko ko de. Man nit ñi ci ay rakkay guddi yu muy naafila mayu ko ko. Man nit ñi ci jàng alxuraan mayu ko ko. Ëpp nit ñi xam-xam mayu ko ko. Ndax xaala Abubakar Sadiq, yaakaar naa gaa yi kenn déggu ko benn ah, kon du xam-xam, mais lu ko ko may mooy jàppale Rasulullah ci alalam ak dooleem. Musaanadu Rasulullah rasul bil maali wal quwa al badaniya. Kon xidmaa ko ko may. Am na benn bis yonent bi woote am projet bu rëy bu ñu war a financer, mu woo góor Yàlla yépp. Omar ne: "Ah lay sama waa ji de muus na, waaye tey de moom, tey de du ma ko def." Daal di dajale alalam lépp, xaaj ko ci digg ba, lenn ba mu bàyyee ko njaboot ga, la ci des mu andil ko yonent bi. Moo njëkk a ñëw. Yonent bi ne ko: "Noo def?" Mu ne ko: "Laa aman xaaj na ko ci digg ba, bàyyee la ci des njaboot ga, li ci des andil naa la ko." Abubakar ñëw, moom jël alalam lépp jox Rasulullah. Mu ne ko: "Noo def njaboot ko?" Mu ne bàyyi, mu ne ko: "Bàyyee naa leen ak yow ak Yàlla mi la yónni." Ca la Omar wax nag ne kii moom duutuma ko jéem a dabati. Kon Abubakar Sadiq lu mu am xitmaa ko ko may. Seyxul Xadim lu mu am ci Rasulullah xitmaa ko ko may. Borom kër gii tey lu mu am ci Serigne Touba xitmaa ko ko may. Ñi ànd nag moom ñëpp di ay xalifaam, lu ñu am ci kër Serigne Touba xitmaa leen ko may. Kon yéen ñii itam lu ngeen am ci Serigne Darou Assane wala lu ngeen ca bëgg a am, na ngeen ko wuti ci xitma. Ndax xitma kat, Seyxul Xadim ba mu jaayante ak Rasul, ubayyul yawma rasulul Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa la wax.
Ba mu ca noppee it, pour dëggal lii ma leen wax léegi, Sëriñ Tuubaa ko wax, waxuma ko, moo wax ne lil Mustafa awsaltu xidmatun safat sudura qawmin muminina xat shafat. Nee na ci xidma ci laa defare góor Yàlla yi njëkk ànd ak man, muy Sëriñ Daaru Asan ak ñam àndalan ñëpp. Nee na ci xidma laa jaar ba defaru, ca laa leen defare. Moom laa leen wax mu jumtukaay boo xam ne kuñ bëgg a defar ca lañ lay defare. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne man sarrahu fawsul mazaya kulliha fal yajtahid fi xidmatin lil jayyidi. Nee na ku bëgg nag ngëneeli góor Yàlla yépp nga dajale ko, wut ko ci xidma. Xidma moomu nag, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Waaye nag da caa am bu am solo boo xam ne danaa ko dénk sama bopp, dénk leen ko. Danaa ko wax ci jataay bu mel ni bii. Wax naa leen ne ñàkk am wasiila muy ab sëriñ moom, ku ko def génn nga yoon wi. Ndax Seexul Xadiim moo ne fa kullu man adima cheykhan mursida fa sayxu o seytaanu ay su xasada. Ku amul wasiila, amoo seyxul murabbi, seytaane yi sa sëriñ. Waxuma ko, sëñ bee ko wax. Moo wax ne it bokk na ci sarti ab taalibe nga am sëriñ. Boo demee ca Dalilu Taalibi da wax ne li yantabi kullu muridin salikin raamal wusula lil ilahi al malik min al umuri fi'lu a bururu wa tarkuha min al awa gurur. Mu ne am na yéen ñi taalibe yi, na ngeen déglu ma wax leen mbir yoo xam ne jàpp ca day, ku ko jàpp yaa ngi ci dëgg, yaa ngi ci li lay yóbbu ci Yàlla, waaye ku ko wan gannaaw yaa ngi ci li lay sànk. Mu ne wa hiya sab'atun bila siyaada, juróom-ñaar lañ. Wa man yaus yulazim a yaxus siyaada, ku takkoo ak ñoom da nga bokk ci sang yi. Bu ci jëkk awalu alxidmatu li seyxi, bu ci jëkk mooy liggéeyal sa seyxul murabbi. Kon am sëriñ ponk la ci ponk liggéey, waaye liggéeyal sa seyxul murabbi it ponk la. Waaye booy liggéeyal sa seyxul murabbi itam, am na loo xam ne lu mat a bàyyi xel, yéen ñi aju ci kër Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa daa wax ci juróom-ñaareel ba ne bala Yàlla mayee ku mel ne Sëriñ Daaru Asan, ba ñuy wut la ñuy wut kenn jiitu ko ca, ba ñuy séddale kenn ëpp ko ab cër, ne bu la Yàlla boolee ak moom, nee na na nga am jom gore ba bul xaaraani, ndax ne ndab lañ ko tibbal doy na ko sëkk moo ko njabootam. Kon nag yam ca te bul xaaraani, bul jëggaani lenn fenn, loo wut ci Yàlla jaarale ko ci buntam, xam ne moom lañ la ubbil kontam. Sëriñ bee ko bindi. Saabiha an laa yoroomu faida illa bi imi man ata bil maida. Juróom-ñetteel ba nee na borom cin li séddale sédd ñépp, looy wut ci moom na nga ko jaaree ci kim la booleel. Kon nag yii xew léeg-léeg, am kër gu mel nii, am jëwriñ yu mel nii, di wut Yàlla di ko jaare faneen, loolu ak waru la, ak cànkute la, ak génn yoon wi la. Li ngay wut na nga ci jiital bunt bi nga xam ne mooy sa bunt ci Serigne Touba. Bu dee kër gi mooy kër Sëriñ Daaru Asan. Ba noppee nag, ba li la fa war lépp nga def ko, santaane maye ab liggéey ak ngonnal moom ayut, waaye gannaaw boo xam ne sas wi la war ci sa biir kër bay nga ko ba mu àgg. Kon keneen koo gis toolam di bëgg a booy wala faneen foo mën a mayee def lu baax, kooku wàññiwu dara, sëñ bi santaane na ko. Waaye nag bàyyi sa toolu bopp ak sa sasu bopp muy booy ngay mayee ab liggéey, sëriñ bi nee na bokkut ci ak taalibe. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel. Léeg-léeg nag am yuy fent, ñuy fëkke di fëkke di la dun looloo faneen, créer ay yeneen. Nga gis ñoo xam ne tey la ñuy joxe ci ay yenn organisation ak yëf, buñ leen ko laajee seen kër giñ bokk genn wàll ga sax duñ ko fa joxe. Loolu nag jaaduwul. Kon ñu xàmmee loolu bu baax a baax, xàmmee yoon wi ni mu tëddee ak ni ko borom tëralee. Su ko defee, kër gi nag sunu borom subhanahu fa tabarakallahu, njëkku ma ko wax tey, ngeen sant seen borom bu baax, ndax nag Li ñuy wax wàll googu, man li ma xam ci ñoom, mbokk mi wax na dëgg. Thèse doctorat bi ma def ci immigration, am na ci benn chapitre boo xam ne les njaare njaare laa ko tudde ci seen taxawaay. Bokk na ci li ma naw ci ñoom loolu mooy li leen war ca ñama ca dundal ca bitim réew de, la leen war ci seen kër gii di kër Sëñ Daaru Asan, moom la jiital ci lépp. Kër Sëñ Modou Moustapha gi ëmb kër Sëñ Daaru Asan dolli ko ca. Waaye teewut nekk tool bi ñëpp bokk muy toolub Sëriñ Tuubaa, kenn jiituwu la, kenn mënu leen, kenn mënu leen ca. Bari ana fax ci dëkk yi, muy États-Unis, di France, di Italie, di Espagne, foo xam ne liggéey bu ñu fay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñoo nekk jëwriñ ja, bokk ci ña ci jiitu. Waaye nag gannaaw boo xamee ne la leen war ci kër Sëriñ Daaru Asan wala kër Sëriñ Moustapha, loola moom féete na bor ba noppi. Kon nag loola ak cant la, waaye ab soññee la. Léegi nag fi ñuy jeexale, fi ñuy ñëwee ci mujj, mooy ci xitma, dañ ciy dellu siwaat, ndax borom kër gii di Seex Muhammadul Moustapha daf caa wax lu am solo loo xam ne gannaaw bu sëriñ bi génnee àdduna, juróom ñi njëkk a jaayante ak moom, juróom ñaar ca jataay ba, muy gannaaw bu ñu dencee sëriñ ba ba fekk ko njaareem, daa ànd ak ñoom. Biñ ko tàllee loxo yi dana bëreet ne leen bismillah, ñu ànd ak moom dem ba ci néeg bi sëriñ bi wàcce ab liggéey. Mu ne leen góor yàlla gi ñu àndalan te ngeen jébbal ko boromam léegi, moom day ba mu jëlee laxasaayam nga takk ko fa mu ko war a takk, dugg ci toolu Rasulullaay di ko liggéeyal. Daa waxan ne du tekki laxasaay gi lu dul bis biñ ko wooyee ne ko wàccal fi nga doon liggéeyee, sab liggéey mat na, te wuy si fa ñuy añale ña doon liggéey. Mu ne moom nag lam waxan def na ko, axdimu ila duxulil janna daaril qaraari wal mina wal munna. Mu ne kon nag noo fi des war a àggale liggéey bi. Mu ne yent yëf nag mooy jën yi saytu liggéey bi. Moom laa bëgg nag ñu jaayante ci ak moom, seedeel ko pàkk bii, fasaale ci ñi fekkewul jataay bi, ba ci suñuy doom ak suñuy sët yi juddoogul, nañ leen dugal ci biir pas-pasu jaayante gi ci yent yëf yooyu. Bu njëkk ba mooy xam-xam, ndax dafa waxam ne mépp mbir moo xam ne dañ koy tàmbali di ko def te xam-xam laltaayi ko, ay borom xam-xam jiitewuñu ko, bu àggee du jag. Kon mënunoo ñàkk ay borom bi xam-xam. Kon nañ dugal ci biir jaayante gi ne liggéey bi lépp luñ dem ba àgg ci te xam-xam war koo def, ña yor xam-xam nañ jël lépp la mu laaj ci xam-xam dëggale ko seenu jaayante te Yàlla rek tax. Mu ne bu ñaareel ba mooy alal ju borom nangoo def ci yoonu Yàlla, parce que am na lu ne kët ne jonn projet lu mel ne tànt bii ñu war a taxawal, li ngeen ci daan daj, xoolal tànt bii tey fa tabarakallahu, ak yeneen yuñ war a sumbal Sëñ Daaru Asan te péncam mële, ak yuñ ko war a àggaleel, ak yeneen ak yeneen. Loolu Cheikh Moustapha nee na xam-xam du ko def, alal la koy def. Bu ñaareel ba ne doole ju borom nangoo def ci yoonu Yàlla, tool bu ñu war a bay, àll bu ñu war a gor, doole la. Ba ca des nee na bu làqu la, waaye moo ne moom day bu fi yett yii nekkee te fekk siw leen, yooye mën nañ faa nekk ba noppi mel ni dara néew fa, mooy ay xalaat. Xam ngeen ne liggéey bi ngeen liggéeyal Sëñ Daaru Asan bañ ko tàmbalee ba léegi ca Sëñ Ibra jëmb ñoom ca daayira ba, li ko la ko sos ay xalaat la, ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom ci njaboot gi ñoo tëju ci barab di nas, di nas, di nas, di nocc ba tëral luñ jàpp ne lii buñ ko defee kër gi dana amaat beneen xar kanam. Ñu dem ca Sëñ Seex Fat Si la Njaay seen kilifa, gaaral ko ko mu rafet ko, ko xalaat la. Naka noonu ba léegi bari aana fu ngeen àgg ci ay dox waxtu wu nekk woo xam ne da ngeen di tëju xalaat tëral mu doog a jàll. Kon xalaat yooyu itam xidma bil fikri ci ay xalaat, Sëñ Modou Moustapha nee na bu àndut ak yëf yi yii fa boole ak yoo leen orienté am fa, mu ne kon ay xalaat. Mu ne ñeent yii nag kenn ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ku ñàkk yent yi amul, ku amul xam-xamu diine am xam-xamu àdduna, te yépp lañ soxla.
Ku amul ñaar yi am nga doole, ku amul doole am nga alal, ku amul alal am nga ay xalaat. Mu ne lu jot ci lii ne ko ñëpp génne. Kon nag ñu xam ne kon kër Sëñ Daaru Asan tey la ca jiitu, yéen borom xam-xam yi ak jàngkati alxuraan yi, seenub liggéey mooy fexe ba kenn ku aju ci kër Sëñ Daaru Asan kuy génn di jëggaane xam-xam wala alxuraan ci bitib kër gi du am. Ndax lu kër gi soxlawoo ci ay daara yooyu alxuraan ak xam-xam, da ngeen taxaw def ko pour liggéeyal Sëñ Daaru Asan. Ndax ku génn ci biir kër gi, njaboot gi jëggaane ji am njàng wala ab yar, dana àndaale melokaanu bokkut ak melokaanu borom kër gi. Kon nag ngeen fexe ba la kër gi soxlawoo ci loola, yéen ngeen féete fu waa kër gi. Waaye itam yéen borom alal yi, kër gi lépp loo xam ne kër Sëñ Daaru Asan soxla ko tey ci ay sémb, moo xam ay jumaa, moo xam ay jàkka, moo xam ay daara, moo xam ay poste de santé yu ngeen def ci quartier yi Sëñ Daaru Asan yi, wala bu ngeen def ci benn quartier, ku aju ci kër gi di fa fajoo, loolu lépp la mu laaj. Yéen njabootu Sëñ Daaru Asan ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi, Yàlla jox na leen ci teraanga ak xiiwal loo xam ne xajut ci projet yi waa kër Sëñ Daaru Asan. Sëñ Modou Moussa kon interpellé na leen, ne leen kon nag boobaa yéen it dëggal leen seenu jaayante xitmaal Sëñ Daaru Asan ci loolu, ci yéen alal, borom doole yi ak borom xarala yi. Waxtu wuñ wootee nekk pencum Sëñ Daaru Asan meekat ña ngi fay woote ab liggéey, bu dee lu ñu war a móol, képp ku aj ci kër Sëñ Daaru Asan tey am móolkat, bu bis boobaa bu ñu wootee, jëlal sa alal ba jox ko Sëñ Daaru Asan, demal yendu faa móol ba jant so, te Yàlla rek tax, bul fayu kenn. Bu dee àgg nañ ci loo xam ne ferrailleur ko soxla, ku aj ci kër Sëñ Asan tey ferrailleur, Sëñ Modou Moussa interpellé na la, dëggalal sa jaayante ci dem xitmaal Sëñ Daaru Asan ca loolee nga baaxoo ba jant so. Buñ àggee ca lu ministre ba def noonu, su ko defee ña nekk ca taax ya ñoom itam noonu wutal toolu àllarba Sëñ Daaru Asan, ña nekk ca mbay ma wutal Sëñ Daaru Asan toolu àllarba boo xam ne tey buñ ko wootee góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp dem, lu ca sotti ñu ñëw dugal ko ci liggéey Sëñ Daaru Asan. Muy ñeent yooyu. Loolu la Sëñ Modou Moussa wax ne moo yor liggéey bi, moo yor kër yëpp. Kon nag ñu war a góorgóorlu kon ci loolu bu baax a baax, xam ne kon loolu dëgg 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 mooy yoon wi. Kon yoon wi mooy nag sariya, te moom la ñuy jeexale bu ànd ak aqiqa. Ñu xam ne yii yëpp nag muy aqiqa bi ci lañ doon waxtaan. Waaye nag aqiqa bi, Sëriñ Tuubaa dafa wax ne aqiqa bi nag dafa war a ànd, dafa war a topp ci sariya. Moo tax mu ne: yaa masara atbaa yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen a ànd ak man. Xoolal, mahshar la jëfandikoo, mooy kenn desul. Yéen mboolem yéen ñi ànd ak man te ànd gi di dëgg, na ngeen jiital sariatul mutahara. Laa tuxaalifu sariatul mutahara ma ama tayassara lakum min al aqiqatil munawara. Kon da ngeen bu leen wuute ak sariatul mutahara ak lépp loo xam ne lu jàppandi ca luñ ca mën a dolli ci aqiqatul munawara. Mu ne sariatul mutahara nag mooy li ma jiitale léegi, mooy al imaanu bi tawhid wa niyatul xayri wal islam bil furu il fiqhiyya. Mooy gannaaw boo gëmee Yàlla, jaamu Yàlla yi Yàlla farataal ci yow, muy julli yu juróom, woor weeru koor, génne asaka, aj Makka, tam waxan ko nga farataal ko. Ndax ba ca gën a ba mu ci njëkkee rek, mu gën caa nurul woyof lool, muy laab. Seyxul Xadim nee na: wa man bila tuhrin yusalli abada bila darura fasoo fisqin bada. Ne waxuma ñàkk julli de, waaye julli jot nga saggane lislaam, woyefal ko. Ñu wax nga naa ak taalibe rek am solo, jël say loxo ne rëpp ko ci suuf di tiim te ndox nekk fi, wala nga dóor ko ci ak basang. Sëñ Bamba nee na tiim boobu lan lañ la cay fayee? Mooy effacer sa tur ci turu gaa yi baax yi, bind la ci turu saay-saay sa.